Hamdan liman fi samaai ila wa fi l ardi ila, thumma salaatu wa salaamu ala man usriya bihi leyla, sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadun man naala ma naala bihi leyla. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan di baaxoo di suivre émission bi di Guddi Aljuma, ngeen ànd koog seen mbokk, seen xarit Serigne Ass Kandji fii ci Baol Times. Réalisateur bi di Alxaaji Mor Sène, ñu ànd koog mbokk yi ñuy suivre yépp. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, ñu dikkaat ak yéen ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy guddi aljuma, nga xam ne tey jii dafa tombeek bis bu tedd, bisu ku tedd, ñu di ko fàttaliku ko, muy jàmbaari islaam di maam Alxaaji Mansour Bal Qawmi, di doomu maam Cheikh Alxaaji Malick ju tedd jooju. Tabaarakallaahu, yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Mu mel ni bërki démb rek lañ doon fàttaliku suñu maam ju tedd ji di Sëriñ Aboubacry Sy, moom it yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Mu mel ni loolu moo am solo, ndax ñoom it seen liggéey moo barkeel ta baax, Yàlla gërëm leen ba tax tey jii nit ñi di leen fàttaliku. Ndax Alquran dafa waxoon ne: "Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun." Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na bu leen njortu ne ñi doon jihaad ci yoonu islam ba ñu rey leen ci ñu doon ay martyr, Yàlla nee na bu leen njortu ne ñooñu dee nañ, ñu ngay dund ca Yàlla, ñu ngay dund fa Yàlla. Léegi nag dund ci Yàlla moo mat a seet. Dund ci Yàlla, benn argument rek lañ leen ciy jox, ndax yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji ñu toll, kenn ku nekk xam ne na rañaane ji woon na dem ca boroomam. Waaye keroog bi muy rañaane ji dem ca boroomam pour boroomam jox ko julli, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na romb naa yent Yàlla Muusa alayhi salaam muy julli ci biir bàmmeelam. Nee na sama bët moo ca tege ci béeñ bu xonq la doon julli. Marartu ala Muusa yusalli fi qabrihi inda kathibir ahmar. Ko xool Muusa kañ la génnoon àdduna digganteem ak yent Yàlla Muhammad ba muy rañaane ji. Beneen bi ci desit, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaane ji, Yàlla war ko recevoir ca kaw, dajante na ak benn malaaka boo xamante ni mu nga jëm ca juróom-ñaareelu suuf, Yàlla war ko faa recevoir. Kon foofu lañ cey déggee mooy Yàllaa ngi ànd ak ñun fu ne. Wa huwa maakum aynama kuntum. Fu fi waaye mënti nekk rek, Yàllaa ngi ànd ak yow. Kon Yàlla nee na ñooñu doon jihaad ci yoonu Yàlla ba ñu rey leen ci, bu leen foog ne ñooñee dee nañ. Maam El Hadji Mansour nag mu bokkoon ci ñooñu, Sëriñ Babacar Sy bokkoon ci ñooñu, ak ñeneen ñeneen ku mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ku ci mel ni suñu maam Sëriñ Fadlu Mbàkke, ak mag ñu baax ñëpp, ak bis bii ñuy dëgg ma di ziar annuel maam Thierno Kandji, nga xam ne ñu baax ñooñu tabaarakallaahu ci yoon yooyu lañ nekkoon. Di wax ne rek ñooñu ñooy royukaay yi, ku leen roy daal di egg fañ egg, ndax wa kullu man saara ala darbil wasal, moom la borom téere ba wax. Nee na daal yoon waa ngoo, ku ca jaar fa mag ña jaaroon da nga egg fa ñu egg, ndax Alquran nee woon na: "Walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalin min cheyin kullu mri'in bima kasabat rahinun." Yàlla nee na bépp xale bu góorgóorlu jaar yoon wa baay ya jaaroon ak maam ya, xelam da caa nekk rek, waaye jëlagut yoon wa, waaye mébét na ko pour bëgg a jaar ci yoon yooyu. Yàlla nee na danaa jël martaba, danaa jël darajay doom ju tedd jooju yóbbu ko ci martabay maam yi kawe ak seen darajay baay ya. Kon nag loolu tabaarakallaahu neex naa dégg. Yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla ñu Yàlla xiirtal ci boppam, xiirtal ñu ci lu baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci jub ñu xam ne ndimbalal Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne suñu matadi la. Ki àndoon ak yéen mooy seen mbokk, seen xarit Serigne Ass Kandji. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kullu aamin wa antum bil xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.